Ca diwaanu Matam, musiba bu doy waar moo fa am. Benn xale bu am 6 at lañu fekk ci taatu teen, mu daal di ñàkk bakkanam ci ay anam yu doy waar. Loolee sax daal di jur njàqare ak tiis foofee nag ca Katoote, commune bu Bokki Jawe. Ñooñee daal dañoo yeewu fekk xale bii di wuyoo ci turu Abdoulaye Ka, nekk ci classe CI. Moom xale boobee 6 at dong la am, daal di réer nag ca guddi googee nga xam ne wër nañ ko ba fajar jot. La ñu xëy fekk ko ci taatu teen boobee, mu ñàkk bakkanam ci biir école élémentaire ba. Moom xale boobee, bañ ko génnee ca teen ba nag, fekk nañu ay gaañu gaañu yu metti ci yaramam, waaye nag deret ja wër ko, ndax ba xel ñaaw ci ni nga xam ne noonu la génnee àdduna. Sapeur pompier ak gendarmerie daal dinañuy ñëw ca bërëb ba, ku ci nekk def liggéeyam, waaye néew boobee yóbbu nañ ko foofee ca lopitaan bu ngir ñu mën a def ay saytu wàllum autopsie, waaye nag mën a xam lan moo ko génnee àdduna ci dëgg-dëgg. Gendarmerie booram daal dinañ ubbi ab l'enquête jëmale ko ci mbir moomee ngir indi ci ay leeral. Ci ginnaaw bi nga xamee ne daal jëyee yu ni mel nemmeeku nañ ko lool foofee ca diwaanu Matam. Ca diwaanu Koumpentoum, xaw tut musiba am fa, di benn ni daal dañ koo dóori jaasi ba maara day taali. Loolu mu ngi am foofee ca Pallagel, ca département bu Koumpentoum, ci xuloo bi nga xam ne am na ci ñaari sàmmkat, ku ci nekk am na 18 at. Ñoom ñaar ñooñu dañoo xuloo ba ni sipp. Li waral coow la nag, nee nañu ku ci nekk ci ñoom da doon werante ci seen at yi baay. Kenn ka ca ñoom nag daal dinay am ay gaañu gaañu yu metti ba jéggi dayoo, ci ginnaaw bi nga xamee ni morom ma daa mer, daal di koy tëgg jaas ci mbagg ma. Ñu ne déeta waaye mu daal di koy tollante ci bopp ba xale ba jaaxaan. Ci noonee sax lañ ko taawu daw ak moom, yóbbu ko ca l'hôpital ngir ñu mën koo defal opération ci ni mu gën a gaawee. Hôpital régional bu Tambacounda, foo sànni mbartu mu tak. Ci noonee sax xale boobee moom daal dinañ koy defal ci ginnaaw loolu ITT bu toll ci 45 fan. Loolee sax daal di tax ñu jàpp xale bi nga xam ne moo def jéye ja, tëj ko lu toll ci 6 weeru kaso yoo xam ne foofee ca nungu sin lay toog, waaye nag lu toll ci 100 000 francs yoo xam ne daf koy joxe ndàmpaay ak yeneen 1 million yoo xam ne daf ko ciy taftal. Diwaanu Saare ya, lu toll ci 42 drague la ñu yàq ñoom alkaati, ci ginnaaw liggéey bu am solo ba nga xam ne liggéey nañ ko ci foofee nga xam ni fa la ñuy dajaloo di wutu or, te yenn saay jumtuwaay yi ca war duñ ko yor, ba tax na ay jéyee di ci sosu. Waaye nag ñoom alkaati yi daal di rek liggéey liggéey bu am solo ci ginnaaw bi nga xamee ni daal dinañuy dem ci bërëb yooyee saytu, waaye nag lañ fa fekk dalul seen xel. Ca noonee sax la ñu daal di tëj lu toll ci 42 ci ay drague yoo xam ne dañ ko doon jëfandikoo ngir wut or, waaye nag mu ne booru dexu Faleme ba. Ñoom autorité yi daal di rek jàmmarloog ñoom ba mu saf sàpp. Ca noonee sax la ñuy yëkkati ay kàddu di artu ci ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllum wutum or. Yenn saay duñu sàlloo ak digle yi, ba tax na nag yenn ci musiba naaru laay yi bu fa xewee, loxo dar gémmiñ te du yóbbaale dang. Leneen li nga xam ne bu ko nopp yégee, loxo dar gémmiñ te du yóbbaale dang, di ab réseau bu mag boo xam ne jàpp na ci ñaari doomu aadama yoo xam ne brigade des mœurs moo leen teg loxo ci wàllum jaay seen bopp, di ay xale yu góor yu ni léng entraîné ba am doole, waaye nag defuñu dara lu dul jaay seen bopp. Nee nañ prestation bu nekk daal dinañ ko jaayal lu toll ci 10 000. Képp ku leen soxla rek da leen doon woo ci seen numéro yooyee, ñu fekk la sa biir kër. Lu ci ëpp ci ñoom nag di ay jigéen yoo xam ne ay diriyànke yu am xaalis la ñuy doon, wala ñi nga xam ne seen jëkkër dañoo nekkul ci réew mi, ñuy jàmb seen daqaar di ko nëbb. Ca noonee sax la ñu daal di topp ñaari xale yu góor yooyee ci réseaux sociaux yi, bañ leen taraw liis, yóbbu leen foofee ca nungu seen. Ñoom ñaar nag, kenn ku nekk ci ñoom weddiwul dara ci li nga xam ne moom lañ koy tuumaal. Ci alkaati yi ak seen xarañte fexe ba am rendez-vous ak ñaar ñooñee nga xam ne daal dañuy rek jaay seen bopp foofee ca benn hôtel foofee ca Ndakaaru. Naka ñu teew rek lañ leen teg loxo, yóbbu leen ca nungu seen. Ñoom ñaar ñooñee nag daal nañuy rek nangu li nga xam ne moom lañ leen di tuumaal, ni loolee nga xam ne moom mooy annonce yooyee jëm ci wàllum lëkkaloo ak yëfi saay-saay, nee na du dara lu dul seeni yëf. Waaye nag li nga xam ni moom la ñuy def rek moom mooy di tëddee ay jigéen ñu leen di fay. Waaye nag li nga xam ne moom lañ leen di toppee bokk na ci ñàkkum këyit yi nga xam ne daal dina firnde ni am nañu wér gi yaram bu mat sëkk. Loolee waral ñoom ñaar yóbbu nañ leen foofee ca nungu siin, ñu fas yéene dajeek àttekat ba. Muy mbir mu xam ne doy na waar ba weesu lool. Ndaka noonu leneen lu doy waar ci wàllum baccalauréat xewee foofee ca diwaanu Jurbel. Benn candidat daal moo joxe woon 50 000, am lu toll ci 17 at, moom xale boobee ca diwaanu Jurbel, nekk ci ab lycée, doon yaakaar ab baccalauréat, wuti benn sëriñ jox ko lu toll ci 10 000. Noonee sax la ñu lim tëb tur ba mu la wër sëriñ ba ba sonn, woo ko sëriñ ba di ko raccroché. Ca noonee la mer ba futt seen sëriñ ba ci kaw ab benn saret, xale ba wàcc Jakarta ba mu waroon, ci ginnaaw bi nga xamee ne daal dafa jaayoon ab velom lu toll ci 65 000, yëkkati 10 000 jox ko sëriñ ba. Naka mu seen sëriñ bay traversé, mu daal di koy dogale, duma ko ba mu ni laaj. Noonee sax la ko sëriñ ba daal di génne lu toll ci 27 000, ni ko maa la desel wecc. Ca diwaanu Thiès, mbir mu doy waar te xoromu, waaye na waaye moo jënd ñaari bëy yoo xam ni daal musiba la ko jural. Moom waajoojee, ba mu taxawee ci kanamu àttekat ba, la mu wax rek moom mooy xamul woon ni bëy yi alalu càcc la. Moom daal li nga xam ne moom la ci jublu woon rek moom mooy jënd ko, yar ko ba màggal ga. Waaye nag loolee daal dina koy saf sàpp. Muy ci diwaanu Thiès, benn waajoo xam ne mi ngi dëkk foofee ca quartier bu ñu naan Jaxaaw, weeru kaso lañ ko tëj yoo xam daf koy tëdd, daal di koy amaan lu toll ci 75 000 francs ci suñuy koppar yoo xam ne war na koo joxe moom waajoo ci ginnaaw bi nga xamee ne dafa demoon ba diwaanu daral pël, daal di fay jënd lu toll ci ñaari bëy yoo xam ne nee nañu alalu sàcc la. Waajoojee nag amoon yéen ak téye ko ba màggal gi jot, mu daal di koy xewloo. Ndikate yoo Bëy yooyee dañu leen sàccoon. Ca noonee sax la ko waaja daal di delloo seeni borom. Tribunal ba nag daal dinay rek àtte mbir moomee, ba tax nag moom waajoojee liñ koy toppee rek moom mooy wàllum rësal. Benn réseau bu mag ñu tegaat ko loxo fii ci diwaanu Thiès, muy ay defkatu ñaawteef yoo xam ne njuuj njaaj ak wuruj la ñuy amal te di ci nax ay doomu aadama foofee ca coonaax pël. Benn enquête boo xam ne ubbi nañ ko ci ab l'enquête bi nga xam ne daal ma nga tukkee woon ci benn waajoo xam ne Rufisque la dëkk. Moom waajoojee daal dinay versé lu toll ci 600 000 francs ci suñuy koppar, ñu dugal ko ci benn système ak jaay ak jënd boo xam moom la ñuy wooyee biodisque. Moom waajoojee ci ginnaaw bi nga xamee ni dugal na loolee daal, dañ ni ko di nga jot lu toll ci 195 euros par semaine. Noonee sax la daal di recruter juróom benn doomu aadama yoo xam da leen dugal ci réseau boobee. Ba tax na nag commissariat bu Ngent daal di ubbi ab l'enquête, wàcc ci bërëb boobee, muy ñaari kër yoo xam ne ñu def katu ñaawteef yooyu dañ ko luye woon. Ñu toll ci 40 nit yoo xam ne teg nañ leen loxo, waaye yenn ci ay ordinateur, ay modem, yeneen produit yoo xam ne ay biodisque lañ leen di woowee ak yeneen i xeeti document yoo xam ne daal ñoom alkaati yi daal nañ ciy teg loxo. Procureur bi nag nee na mbir mi daal doy na waar, dafa mel ni rek luy nuroog kii ne ci nekk ci ñoom déglu xool sa responsabilité fu mu toll ci mbir mi. Waaye nag li ñuy jàpp rek moom mooy njuuj njaajkat lañu, ay wurujkat lañu, waaye nag di naxee. Te noonee ñu taxaw ak attekat ba nag, ñeent ci ñoom ñu daal di leen bàyyi ci ginnaaw bi nga xamee ni amul ñu dara lu ñu leen di toppee. Waaye nag emuloo moom daal dinañ koy teg loxo ci ginnaaw bi nga xamee ni daal nee nañu moom wurujkat bu mag la. Noonee sax lañ ko daal di amande lu toll ci 20 000 francs ci suñuy koppar. Génneenu mbir di njuuj njaaj ak wuruj xew ci diwaanu Thiès, tribunal des flagrants délits bu Thiès daal di tëj kii di Asamb nekk foofee ca ICS bu Mboro di fa liggéey. 6 weeru kaso lay tëdd moom Asamb, ci ginnaaw bi nga xamee ni daal ngàll nañ ci ndoddam yeneen i ndàmpaay yoo xam ne war na koo joxe lu toll ci 300 000 francs ci suñuy koppar, ci ginnaaw bi nga xamee ne daal war naa fay lu toll ci 11,4 millions ci suñuy koppar yoo xam ne daal lépp nee nañu ndàmpaay la ko war a fay. Moom waajoojee di ab liggéeykat boo xam ne dafa nax ab commerçante. Ca noonee sax la ko dig dina fexe ba ñaari doomam tukki, naka noone ab jarbaatam. Ca noonee sax lañ leen dina leen yóbbu ñoom ñëpp bitim réew. Waaye nag loolee nga xam ne nag moom mooy xaalis ba bam ci jotee rek lañ ko gëj a jot. Ca noonee sax la femme ba daal di def plainte. Waaja moom nam ko naxee dafa yomb, nee na ko damaa jege yaan toog lool ak benn ministre bu fi nekkoon nag yollu wàllum biir réew mi, waaye rax ci dolli ne ko moom ab ingénieur la. Ca noonee sax la ko wan benn photo boo xam ne daf cee taxaw ak benn mbër bu siiw, beneen doomu Espagne. Ci la femme ba miir daal di jébbalu, ndekete loolee lépp ay naxi neen la. Ca noonee sax waaja moom daal di encaissé lu toll ci 14 millions ci suñuy koppar ci ab kii boo xam ni amul ba faaw. Ca audience ma nag moom waaja la mu wax rek moom mooy weddi ba tëdd ci naaj bi, nee na lii di ay mbiram, waaye nag ab intermédiaire simple la ca. Tribunal ba nag daal dina koy toppee wàllum njuuj njaaj ak wuruj. Kon mi ngi noonu sama gars yi, li moo nekkoon suñu revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, jaajëfal leen bu baax a baax. Bon début de semaine sama gars yi, bonjour. J'espère que yeewu ngeen ci jàmm, ni ñu yeewoo ci jàmm, Yàlla nañu Yàlla may ñu yendu ko ci jàmm, fanaan ko ëllëg incha Allah ñu toogaat di ko waxtaanee. Ci ginnaaw suñu revue de presse, ñuy nuyu ñëpp, di jàll rek suñuy actualité des faits divers. Tey nag dañuy tàmbaleeg mbir mu doy waar xewee ca Koumpentoum, muy musiba bi nga xam ne daal xaw tuut mu am ci benn xeex boo xam ne dafa am ci ñaari sàmmkat yoo xam ni dañ doon dóorante ay jaasi ba mujj gi deret la mujjee. La nag daal di yegg ba ca loxol tribunal, ndax mbir mi dafa doy waar. Xam naa ni xaw tuut daal bakkan rot ci, ndax xuloo la boo xam ni na mu mujjee dafa yegg ba ca tribunal. Waaye nag muy ay 1 heure du matin la ñu gis ñaari sàmmkat yoo xam ne ñi ngi dëkk ci benn village bu ñu naan Palangel. Ñoom ñaar daal ñi ngi dëkk ci département bu Koumpentoum. Waaye nag loolee nga xam ne moom mooy coow la ci diggante Y ba am 18 at, moom ci boppam nga xam ni dafa dóor jaasi ki nga xam ne moom mooy see benn xaritam buy woowee ci turu A Saw, moom tamit am 18 at. Ñoom ñaar ay naataangoo lañu. Waaye nag jaasi yooyee mu ko dóor daal dina koy jural musiba, ndax li nga xam ni moom la tribunal correctionnel bi wax moom mooy ki nga xam ne mooy waa ji def mbir mi, dañ ko tëj 6 weeru kaso yoo xam ne daf koy tëdd, waaye nag génne lu toll ci 1 million joxe ko ndàmpaay. Waaye nag mbir mi mi ngi ci benn xuloo boo xam ne lu mënoon a ñàkk la. Ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk da doon werante ak moroomam. Waaye nag li ñu doon werante lu xaw a doy waar la mooy ñoom ñaar seen papa ku ci mag, sama papa mag sa papa, sa papa mag sama papa, noonu daal lañ doon werante ba mujj gi xam naa ni neer yi jug, ñu songoonte. Bi ñu songoo, Y ba moom ci boppam daa di song ki nga xam ni moom lay lëkkalool di a saw, dóor ko ay jaas yi ba yaram bi yëpp dagg, waa ji jaaxaan ci mbedd mi. Noonee nag gis nañ ab gaañu gaañu ci bopp bi, gis nañu ba gaañu gaañu tamit ci mbaggu càmmoñ bi. Loolee sax tax ba ñu daal di koy yóbbu foofee ci lopitaan. Ca saase lañ ko def ngir deret ju bari da doon génn ci moom. Muy mbir mi nga xam ne daal en tout cas doy na waar te mënoon a ñàkk.
Ndax loolee nga xam ni moom moo xew xaw tuut, nee nañu kenn génn ci àdduna. Noonee moom ci kaw lalu hôpitalam lañ ko fekk, moom a saw mu daal di rek dellusiwaat ak sagoom, ndax dafa pertoon connaissance comme niñ koy waxee. Jaasi bi mu ko dóor ci bopp bi moo ko sonal ba tax na waa ji daal di rek xëm. Noonee ñu daal di daw ci bërëb ba ci ginnaaw bi nga xamee ni gendarmerie ñoom yëg nañu mbir mi, daal di ñëw ci bërëb ba. Ba ñëwee nag ci bërëb ba, daal di koy yóbbu directement ci ni mu gën a gaawee, ànd ci pompier, yóbbu ko ca hôpital ba. Noonee sax brigade bu Koumpentoum liggéey ci liggéey bu am solo, ndax ñoom sax ñoo gën a yombal dem bi. Ki nga xam ne moom mooy waa ji nag daal di am ay jafe-jafe lool. Urgence nee naa leen lañ ko yóbbu ak ambulance bi, waaye nag hôpital régional bu Tambacounda la ñu jubale ak moom ngir ñu def opération, parce que il fallait ñu def intervention chirurgicale. Médecin légiste bi nag daal di koy jox benn attest, benn certificat médical boo xam ni am na ITT bu 45 jours. Moom waa ji nag def mbir mi, bañ ko tegee loxo moom ci boppam, daal nañ ko yóbbu ci parquet bu Tambacounda. Liñ koy toppee nag moom mooy CBV, ku nekk xam na ko, muy coup blessure volontaire, maanaam dafa duma doomu aadama ba mu nasax te voilà ci ay anam yu doy waar. Noonu sax waa ji bañ ko laajee, moom dafa ni légitime défense la, maanaam dama doon aar sama bopp, ndax kii nga xam ni moom laa def nii, bu ma ko deful woon xëy na mu def ma ko. Waaye nag tribunal ba dafa dàq loolee, daal di teg nag ci kan ci leneen ci taabal ji. Ci tribunal correctionnel, ki nga xam ne moom mooy Y Ba daal dinay wax ni rek moom ci boppam da doon aar boppam, waaye nag nee na kii nga xam ni moom mooy A Saw daf ko dóor sémmiñ. Nee na noonu la ko moom moo ko njëkk a dóor sémmiñ, waaye nag moom ci boppam dafa riposté. Waaye nag lim ci amoon yéene du woon dara lu dul baare, waaye nag du woon pour gaañ ko. Waaye nag loole nga xam ni moom mooy weddi yi nga xam ne weddi na ko, parquet ba moom gëmuñu ko, ndax ki nga xam ni moom mooy substitut procureur de la République dafa ni nañ ko tëj 6 weeru kaso yoo xam daf koy tëdd, waaye nag amande ko lu toll ci 100 000. Waaye nag partie civile bi ñoom li ñuy laaj ak moom mooy 2,5 millions ci suñu koppar ngir mën a nag faj seeni soxla, ndax yu ci ëpp ci ay ordonnance ak li nga xam ne moom lañ ci daj dafa bëri lool, xaalis bu takku la. Waaye nag ngir mën koo compenser, nee nañu dañuy soxla lu toll ci 1 million, 2 500 000. Donc moom la ñuy wax naan pour couvrir les préjudices subis. Ci délibéré bi nag, présidente bu tribunal mujj gi dafa tëj Y Ba 6 weeru kaso, waaye nag daal di koy amende 100 000 francs yoo xam daf koy fay. Loolu tamit mu daal di ciy toftal yeneen 1 million yoo xam ni tamit ndàmpaay lay doon. Kon lee ndàmpaay la, waaye lii moom mooy frais ordonnance gi ci law. Muy mbir mi nga xam daal en tout cas doy na waar, xaw tuut nag musiba xaw xew ci waa ji mujj ta dee, waaye nag doy na waar en tout cas. Leneen li sama gars yi di li nga xam ni wax nañ ko ci revue de presse bi, mi ngi xewee ci benn waay ci Conaax Pël, benn waajoo xam dañ koo nax. Moom waa ji lu mu gàtt gàtt yóbbu nañ ci moom lu toll ci 500 000, mais nag mbir mi ab plainte la mujjee, ndax moom waa ji biñ ko naxee le 22 juin dafa déposé woon benn plainte. Waa ji nag mi ngi dëkk Tëngéej, waaye nag nee na mois d' avril bi dafa am benn soxna su ko contacté woon, proposé ko ay activités yoo xam ne ay vente en ligne la quoi, loo xam ni leneen la, en tout cas lu gën a am solo. Noonee mu daal di dem ca seen bërëb ba nga xam ne fa la ñu nekk ca Conaax Pël, fekk fa seen bureau ca Thiès. Plaignant bi moom nee na 500 000 la joxe. Bu mu joxee 500 000 ngir am benn produit boo xam ne moom la ñuy wax biodisque, noonu mu daal di joxe 500 000 yi. Waaye nag li ñu ko wax moom mooy chaque semaine day am 195 euros. Waaye nag loolu pour mu am ko, il faut mu recruter lu toll ci juróom benn nit yoo xam ni moom tamit da leen di dugal ci réseau bi. Noonee waa ji moom ci boppam nee na génnee na lu toll 100 000 francs yoo xam ne doole na ko ci 500 000 yi ngir hébergement am. Waaye loolu lañ lay wax daal, day am hébergement. Waaye nag nee na musul recevoir, maanaam ba mu joxee xaalis ba jotul produit bi ñu ko doon wax, te amul benn somme boo xam ne jot na ko ci li nga xam ne moom lañ ko doon wax par semaine. Noonu sax la daal di xam ne lii ay naxi neen la, dem ca commissariat bu Ngent porter plainte. Bi mu defee plainte bi, ñoom alkaati yi daal di amal ab enquête, jëmal nag ko ci Coonaax Pël, mooy ca Zac Nord. Intervention bi daal dinay tax ñu teg lu loxo lu toll ci 40 nit yoo xam ni fi ne nii ñu ngi dañ leen téye woon. Enquête ba daal di rek wéyale. Noonee sax lañ jàpp lu toll ci juróomi ordinateur ci seen bërëb yooyu, portable, ordinateur portable, Ñaari modem wifi ak ñetti boîte yoo xam ni produit biodisque lañ koy wax, ak ñeenti tableau démonstration yoo xam ni ak ay bloc note ak ay cahier yu bëri yoo xam daal dañ ko doon jëfandikoo ngir seeni présentation. Ginnaaw bi ñu leen jàppee nag, seeni téléphone lañ jël. Bi ñu xoolee téléphone yi, enquêteurs yi dañoo mën a ci la ñu wëlbatiku identifier juróomi personnes yoo xam nee nañu ñoom ñooy animateur réseau bi. Noonee sax lañ leen rek yóbbu, placé leen sous mandat de dépôt. Daal dinañuy taxaw le 3 juillet. Noonee sax la ñu renvoyé procès bi ba le 10 juillet. Ci kanamu àttekat bi nag, prévenu yi ñoom ñëpp dañoo weddi liñ leen di toppee, waaye nag ñenn ñi nangu nañ ni dañoo dugg ci bërëb boobee, dañoo dugg ci mbir mi, waaye nag nee nañu woowuñu kenn di leen ci dugal, ñoom daal dañ cee bokk noonu rek, waaye recruté wuñu kenn. Ñeneen ñi expliqué nañu ni ñoom nag li leen fa yóbbu mooy dañoo nekk ci formation. Xëy na nag mës nañoo proposé yii ay seeni jege ñaale, waaye mosuñu leen a forcé. Donc ku ci bokk rek yaa ci dugal sa bopp. Waaye nag nee na ñoom amuñu ci benn yéene boo xam ne bu ñaaw la. Ci réquisitoire bi, procureur bi, procureur de la République, nee na amul benn élément wu dossier buy wan ni ñii nga xam ne la ñu téye am nañu lien ak réseau bi ñu naan société bi ñu naan société internationale bi ñu naan Kinet. Waaye nag dafa constaté ni rek, dafa considéré ni élément yi nga xam ne moom la ñu mën a téye mooy wàllum njuuj njaaj ak wuruj. Waaye nag nii nañ leen tëj 6 weeru kaso yoo xam ne duñ ko tëdd. Noonu la ñu nangu matériel bi, waaye nag daal di leen rek génn, daal di génnee délibéré bi. Tribunal bi bàyyi na NM Ña, A Fa, D Fall, AM Sow ak M Thiam. Ñooñ nag amul dara loo xam ni mën nañ leen koo toppee, waaye nag nee naa ci boppam sax nañ leen delloo seen téléphone portable yi. Waaye nag prévenu bi di M Lo moom ci boppam nee nañu lu njiig njaaga moom mooy njaag, moom moo nekk ci boppu réseau bi. Noonu sax la juge bi ne nañ ko daal di daan lu toll ci 20 000 francs, waaye nag daal di dakkal lépp li nga xam ne rek activité la. Waaye nag ñoom procédure judiciaire bi nee nañ foofu lañ koy yemale. Loolee sax tax ba ñoom ca ginnaaw noonu daal dinañuy takk seeni dëbës rek tasaaroo. Muy mbir nga xam ne sama gars yi lu doy waar la, ku ne war ko moytu, ndax am na ay produits yoo xam ne dañ la koy proposé te produits yooyu amul wala boog amul benn njëriñ. Loolee lépp ay naxe la. Bis bu Yàlla sàkk nag ñu fent benn. Donc kii Rufisque lañ ko naxee, gis ngeen ko, ba Thiès la ñuy doog a tasee réseau bi. Kon ñaata nit la ñu nax te ñoom it ñemewu ñoo wax, ñenn ñi xamuñu ni sax ñi ngi leen di nax ba léegi. Te noonu lañ lay xiirtale nga daal di woo yeneen i nit. Tey jii yow am na nooy amee responsabilité, soo woowee sa six xarit dañu lay topp, te ñooñee tamit da nga leen dugal ci guuta goo xam ne yow après yow yaa ci mujjee rus. Sama gars yi, lii moo nekkoon suñu actualité des faits divers ci suñu ginnaaw revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen. Di nuyu bu baax Bigué Diaw depuis Sébikotane. Bigué, nuyu naa la bu baax a baax, di nuyu mbokk Sébikotane, di leen ñaanal jàmm. Yéli Fall, sama doomu baay waalo waalo bi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jaajëfal ci ànd bi ak kóolute gi. Pape Cissé, Mor Cissé, Diarra Sey, Maguette Ñaa bëgg ceeb, Teneen Diop ba depuis Gambia, foofu ca diwaanu Banjul lañ koy fekk. Waaye nag fekk fa Omar Ndiaye, fekk fa ki nga xam ni moom mooy Pape Jara, moom it ca diwaanu Gambie lañ koy fekk. Abdoulaye Thiam naka noonu ca diwaanu Banjul, ne coow ba diwaanu Espagne, fekk fa NSA Adoua, nuyu ko bu baax. Njaga Mbuub Italia, noonu sax laay nuyu Abdoulaye Diop depuis Italie. Serigne Ñaa bëgg maa fi, Xaadim Diop, Xemes Jonn, ñu koy nuyu bu baax a baax. Omar Ndaw, Mourtala Diaw, Mortala Ndiaye, Mor Ndiaye, Alaaji Sall, Saliou Dikko, Alassane Paté Diop, Cheikh Kaw Sibi, ñu koy nuyu bu baax a baax. El Hadji Bourama Sakho, Malick Sy Seddo Sebe la nekk ca diwaanu Matam, di la nuyu bu baax a baax, nuyu mbokku Matam yëpp. Paco Dias depuis Bilbao, Paco maa ngi lay nuyu. Ami Diallo duñ ko fàtte, Tafa Ndiaye ñu koy jaajëfal bu baax, moom ci kër gi la bokk. Alma Gueye, Alet English Club, Aboubacary Ngone Faye, Medoune Khoule, Abdoul Aziz Seck depuis Nimzatt, di ko nuyu bu baax a baax, nuyu mbokku Mauritanie yëpp, di leen ñaanal jàmm. Ndey Balla Ndiaye mooy suñu moo ñu teewal foofee ci diwaanu Kaolack, ñu koy nuyu waa Kaolack yëpp. Mouhamad duñ ko fàtte, Abdoul Samad Ndiaye ma nga ca France, ca diwaanu Paris la ñuy dégloo. Medoune Seck, Seydou Ba Diaspora Live Jolof, Oustaz Medoune Diop, Oustaz Diaspora, moom ma nga ca diwaanu Brésil. Omar Ndiaye, Wali Ndiaye, Awa Ndaw, Pape Djibi Fall sama doomu baay ca diwaanu Kébémer, Maam Góor Diagne bëgg maafe moom it ñu koy nuyu, Ousmane Gueye, Amadou Latir, Ñaana Sila Ndiaye, Mourtala Awa Diouf, ñu koy nuyu bu baax di ko jox wàccu waayam. Awa bonjour, sa Ali soirée, kontaan nañ ci yow. Ngañ Jaxumpa Bawol Bawol, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, Ngañ Jaxumpa. Noonu sax laay nuyu Kër Basin, Amady Dieye Ndeene Massayer Ndiaye, duñ ko fàtte moom it, ñu koy jaajëfal bu baax ànd bi ak kóolte gi. Noonu sax laay nuyoo Oussou Marquinhos, duñ ko fàtte, Moussa Dia, Ibrahima Senghor, kontaan nañu, merci beaucoup Ibrahima. Xale yi il faut ñu leen di conscientiser. Madeleine Myriam Guèye, duñ ko fàtte, ci kër gi la bokk. Moussa Dia, Seydina Omar Dieng, bëgg maa fe Seydina, maa ngi lay ziar bu baax. Angélique Ramon Lopi, Tazawu si xaar, Ivan Cavalo, Dalzo Sow, Ibrahima Khalil Dia, Gas Ndoy ci diwaanu Mboro lañ koy fekk. Ñooñu mooy Ndoy et frère. Ndoy et frère, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm ak Yàlla defal leen sutura ba entreprise bi jëm kanam. Maysa Diop, Ndiaye Madi, Jaara Jeeju, Mor Yacine Diouf, Dame Gueye, Fallou Jéeme, Boy Joola Fallou, nuyu naa la bu baax a baax. Noonu sax laay nuyoon Lamine Ndiaye Saloum Saloum depuis Italie, nuyu Abdou Diédhiou, Hortense Ndiono, duñ ko fàtte. Chela ma ngi ci depuis diwaanu Daaru Xuddoos di ñu déglu ca Mboro, maa ngi lay nuyu bu baax a baax Chela. Noonu lay nuyoo ki nga xam ne moom mooy Ibrahim. Kon kontaan nañu, di leen jaajëfal bu baax, di leen ñaanal kenn dal ak jàmm sama gars yi. Kon mi ngi noonu, bon début de semaine à tout le monde, merci. Nañu yendu ak jàmm, jërë ngeen jëf sama gaay, ngeen jëf sama gaay, ngeen jëf sama gaay.